Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
وخيرهم أحمد.
مختار أصلهم
وخيرهم
سيدي مصطفى مختار أصلهم
وخيرهم أحمد.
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 مختار
بصير خيرهم أحمد. بصير خيرهم أحمد. جولن وخيرهم أحمد. أحمد خيرهم أحمد. يونت وخيرهم أحمد. يونت وخيرهم أحمد. بصير خيرهم أحمد. دفني واي وخيرهم أحمد. دفني واي وخيرهم أحمد. Yonent bi def ni waay وخيرهم أحمد. وخيرهم أحمد. Ne leen وخيرهم أحمد. Yéen waa kër Amad وخيرهم أحمد. Kër Amad Dramé وخيرهم أحمد. أهل قرب وخيرهم أحمد. أهل قرب وخيرهم أحمد. أهل قرب وخيرهم أحمد. مصطفى وخيرهم أحمد. ابن مكي وخيرهم أحمد. ابن مكي وخيرهم أحمد. دفني وخيرهم أحمد. دار السلام وخيرهم أحمد. دفني واي وخيرهم أحمد. نوكنا خيرهم أحمد. نوكنا وخيرهم أحمد. نوكنا وخيرهم أحمد. قدمته محسيا يلا يلا.
وخيرهم أحمد مختار أصلهم خدمته مخزيا يدا يدا.
ربما ومن تمالك إرادة موضيا يلا يلا.
صل وسلم عليه سرمدا أبدا والآل وصحبه من يدا.
وعبد ربي ما تو أن تخربا وانني موزيا يلا يلا.
وزكني ربي من جور ومن مرض وعافني مخزيا يلا يلا.
وخوني زايخا نورا ومسكنا وسرني موزيا يلا يلا.
وخوني محيا علما وزهدها أريني المزتمى يلا يلا.
صل وسلم عليه سرمدا أبدا ولا لوزابيا منان يدا.
عدم مدمر فنكايا مبدع يدا.
في العلم مضمرة منفردا رقيا مطيع يدا.
أول من كان مخلوقا وسا أول من كان
مخلوقا وسا
مصطفى أول من كان
مخلوقا وسا
صباي أول من كان
مخلوقا وسا
مصطفى مكيو أول من كان ما def leen waay أول من كان
مخلوقا وسا
سباي مكيو أول من كان ما دار سلام أول من كان ما seen maam أول من كان ما nakuna yal na fi yàgg te wér.
مخلوقا وسا مخلوقا وسا مخلوقا وسا
أول من كان ما seen maam أول من كان ما
مخلوقا وسا مخلوقا وسا
Xalifa Basiir أول من كان ما مدد حبيبك الباب يا مبدع يدا.
مخلوقا وسا وأورخ الخلق من
أجار خلقتي أفنان رسول يا
مطيع يدا.
توالد الخلق من ود وفي
رصدي
خير الخليقة يا مبدع يدا.
صل وسلم عليه
سرمدا أبدا
ولا وصحبه مطيع يدا.
Mbokk yi, kon ñu waxaat leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sànq ba léegi ñu ngi leen doon wax ne dañoo bëggoon ngeen ñëw génn, gan ñi ñëpp taaral jotaay bi balaa sëriñ bi ñëw. Waaye ku ñëwagutoon nga xam ne sëriñ baa ngi tànt bi toog, fas yéene commencé guddi gàmmo gi. Gàmmo gi mooy gàmmoog Seydi Makki yu ndaw radiyallahu taala anhu. Yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Kon na ñëpp génn ñëw toog. Suñu sang yi, surafaaw yi, ñu ngi nii toog ci tànt bi. Wax dëgg Yàlla, liñ bëggoon mooy dëkk bi yëpp toog ci tànt bi balaa sëriñ yi see ñëw. Waaye comme loolu amagut, ngeen xam ne sëriñ bi ñëw na, ngeen baral seen waajaay ñëw ci tànt bi balaa programme bee commencé. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax li waji laayil karim, yaag sang yu tedd yi ngeen àndat. Bala ñoo joxe kàddu gi ki war a ubbi jotaay bi, ñu xamal la ne suñ kàddu ñun mooy wax alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. At mu jot bu ñu ubbee bala ngeen a ñëw, su ngeen ñëwee loolu lay wax, alhamdulillahi rabbil alamina. Loolu soo ko xasee wax, wax ji yëpp tënku na. Ñun dañ doon liifantu di def ay guddik alxames, di jéemantu ci yawaaqit, moo jur li yëpp tey. Kon alhamdulillahi rabbil alamina. Waaye jërëjëf Seydi El Hadji Omar Ndaw. Daayira bi sos lii mooy daayiratu ahlu qurbi. Damay wax gars yi toujours, ma ne leen du caaxaan, du fo, du fofolu moo indi tur woowu. Xalifa Seydi Mouhamadoul Basir, yàlla fi yàgg lool taam jàmm ak ko amin. Barke Alaaji Omar Ndaw. Bàyyi Cheikh Mouhamadoul Fadil mii moo ñëw fii Medina Ndaween, ñu ne ko kuréel bii dañuy jéemantu def daayira alxames bu jot, waaye daayira bi amagut tur, dañoo bëgg nga sàkkal ñu turu daayira. Mu ne ñu may ñu may leen ma, ma dem Daaru Salaam ba dellusiwaat, danaa leen indil tur. Mu dellusiwaat indil ñu tur, nañu tuddee naa leen daayiratu ahlu qurbi. Ñu ne tekk. Mu ne fa ngeen xam lu du xurbu? Ñu ne déedéet. Mu ne Karama Dramé, Kër Abdou Jàngo, bañ may ngëb kenn ngëbul ma, léegi sañatuma koo wax.
Ndax ñëpp laa fi toogal, waaye jege gu ngeen jege sama xol bi moo tax ma tuddee leen ahlu xur bi. Kon xolob Seydi Mouhamadul Bachir moom la wax ne waa Kër Ahmad Dramé yi dañ ko jege. Daayira boobu nag moo jur lii. Waaye sëñ bi, daayira bi lim jur nag bëri na. Daayira bi moo jur conférence depuis 2004. Moustapha mii ñu ngi koy sant di ko gërëm, moo ñu xoog ci texe, ñu xoyu ci ko ci texe. Waaye 2004 boo fekk na ay xatam ndawee lool. Kon lii ba mu départ yàgg na. Moo jur conférence ñetti fani tabaski, moo jur hisbu faarox, moo jur daayira Kër Abdou Jàngo. Gis nga daayira bii moo jur gàmmoo Mbadiène, yéen a ngi fay dem. Ñun ñii ñoo bàyyeekoo fii, man ak moo Dramé male Abdou Koddu ak ñeneen, dem gàmmoo Mbadiène, fanaan fa di jàng yawaqi ba bët set, ba bët set. Daayira bi ko jur. Bi ñuy ñaan, ma ne leen maa ngi ñaan ci maqaamam Seydi El Hadji Omar Ndaw. Boobu nag yàqooguma moom, jamono yu boobu taalibe piir laa woon. Ma ne leen maa ngi ñaan ci maqaamam Seydi El Hadji Omar Ndaw, fii yal na fees dell ak ay ndaw kundaa ba ñun ñi téye rajo bi buñ fi amati place. Bàyyi bu ne amin, maam mu ndaw ne amin. Kere jàllaabe bu bees teq buñ dajeegul la ma jox ne ma sol ko ci biir tànt bi, moo roga ne mooy sama seede. Daayira ahlul xurbi bii moo jur daayira ahlu saada bu Ndoofaan bii ko jur. Lim jur bëri na de. Bu ko defee nag kon ñun daayira bi nañ ci gën a takkuwaat, gën a taxawaat, gën a jàpp kan mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw, jéem koo xam, liggéeyal njabootam gi, liggéeyal sëtam yi, jox leen suñu xol yi. Ku am lu kenn xamut, waneel ne xam nga lu kenn xamut. Dégg nga de, damay wax fii toujours ma ne leen bu doxee kat Kër Ahmad Dramé la ñuy wax. Kon bëgg naa mu dox. Xam dara nag te xamoo ko, ñàkk ko moo ko gën. Kon ñun li ñu xam yal nañ ko xam ci barkeb Seydi El Hadji Omar Ndaw. Waaye sëñ bi, ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa taxawaay, ñu ngi lay gërëm ci sa melokaan, ñu ngi lay gërëm ci sa ijtihaad, ñu ngi lay gërëm ci sa rabbe ak sa boole ak sa puso bi nga yore di ñaw. Su ma taxawee di wax loolu ci sa kanam, yow xam nga, man xam nga, Yàlla xam na. Gàmmoo gi benn xat laa ko wuute, muy daaw. Sama doom moo réer nekk biir Saly ca Mbuur, kenn mënu koo teg bët. Ma dem am fa 12 fan di ko wër. Gàmmoo gi fa la ma fekk daaw. Waaye daaw jéeg ba ma fekkee Dakar, dama gontee Dakar ñëw fanaan si fii ci tànt bi, ànd koog yéen. Danañu neex lool, nekk mbégte ci ñun, ñu bokk ak yéen guddi gi ba fuñ mën a yem. Gis nga tey jii sonn lool laa def sëñ bi, ci mbojjam dugub laa yendu. Ku ne xam na mbojjam dugub, ndax ñun ñëpp ay baykat lañ. Waaye ñi ma ñàkk ñëw, ndax lu yàggu dara gisee nañ te am na loo ba wax. Te kuy liggéeyal Yàlla doo toqi, doo yokki. Loolu la ko woykat ba waxoon: bul toqi, bul yokki, ku wut Yàlla boo sawarut sag xam ko wóorut te roorooy Seexu Tiijaan. Kon sëñ bi, ñu ngi lay gërëm bu baax, di sant Moustapha Dramé. Moustapha Dramé mii, 94 laa njëkk a toog fii ci buntu jumaa ji di def gàmmuwaat. Xam ne ci magi dëkk bi ñoo xam ne nii fa la leen fekkoon, waaye li ëpp bëri dem nañ barsàq, yal na Yàlla yërëm leen. Ñi ma séqatoon taabal ja di jàng moom, ragal naa ne ñëpp dem nañ barsàq bis ni ki tey. Kere papay Moustapha Dramé mii di Balaaji Usmaan moo ñëw jël micro bi ne jox naa leen bërigo dugub hadiyaay Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ana Abdou Koddu mu may dégg. 94 mu ngi bëgg a yàgg de. Bëri na gune yu nekk ci daayira bi boobu juddooguñ. Ñuy dem, bëri na xale yu fi jàng tëri alquran. Kere bañ leen di wat ci seen ngénte yi, fa lañ taxaw di jàng buntab naka la, ah, buntab xayu waxi ab na ana rabbi wa sumratana jamaatan safootan. Seydi El Hadji Omar Ndaw jamaata safootan boobu wàccee na ko Karama Dramé, ndax xale bu juddu ñu jàngal la ko, nga dugg ci daara ji tëri alquran. Bëri na fi li may wax, ñëpp am nañ ci seede. Kon daayira bi Yàlla barkeel na ko, def na fi lu am solo. Loolu Yàlla bu mu yàqu. Maa ngi ñaan ci seen barke yéen ak seen barke baay ak seen barke maam Seydi El Hadji Omar Ndaw, liggéey boobu Yàlla bu mu sooyee, Yàlla wàcc ci dëkk bi, wàcc ci ñoom dëkk bi, Yàlla bu mu yàqu, bu ci seytaane am wàll. Ñu gën a takkatoo, gën a ngëwoo, gën a yëgante, gën a faaleyante. Loolu rek mooy tax mbir yi dem. Nañ gën a yëgante, gën a faaleyante, gën a takkatoo, gën a raboo, gën a doon benn. Gis nga liggéey bii romb na suñuy loxo, ndax surafaaw yii caaxaan taxul leen a jóge Daaru Salaam.
Xut mbooloo taxul leen faa jógee, xut dërëm taxul leen faa jógee. Liggéeyal Yàlla ak liggéeyal Rasulullahi moo tax ñu ñëw. Ñii kenn mënu leen a fay, kenn mënu ko. Ñun bañ daj xam nañ loolu, mënuñ leen a fay. Yàlla moo leen ñu leen di fayal, Yàlla Yàlla fayal ñu leen ci seen barkeem maam Seydi El Hadji Omar Ndaw. Maa ngi bëgg a xabaabal sëñ bi, maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mën naa dem, gudd na.